Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Man la Mouhamed Lamine Bouké. Butéel bii ngeen di gis nii mooy li doon circuler fan yi ci internet bi, pour ñu def attention ne ñoo ngi jaay sàngara ci bunti école yi, muy dugg ci biir école yi. Butéel bii ma téye nii, sama doyen école fii ci Daaru Cubb, moom la ko benn madame jox démb. Madame bi ci élève la ko jëlee, ci benn élève. Doyen bi mu ko xoolee gis ne butéel bi li ci nekk mooy sàngara.
Ñoom jus lañ ko tegoon.
Te ñoom jus lañ ko tegoon. Même ki ko doon jaay, maire bi ko jaay xale bi, moom bi doyen demee ci moom ne ko: "Waaye lii lan la?" Dane ko: "Lii jus la, man maa ko jaay xale bi." Kon na ñëpp xam ne lii egg na, egg na dèjà, mu ngi ci biir école yi. Man Daaru Cubb fii, waaw, dañoo war a remonter ñi koy def, maanaam nañu def opération dem ci école yëpp, bunti école yëpp, xool ñi koy jaay.
War leen ko bàyyi de.
Mais lii warul jàll. Ah, sunu doom yi, sunu rakk yi, sunu jarbaat yi ñoo ngi naan sàngara ci biir école yi te xamuñ ci dara. Te lii danger la, lii erreur la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku naan sàngara ci àdduna du ko naan ca alaxira, te sàngaray alaxira du sàngaray àdduna. Waaw, lii daal vraiment lii daw na yaram daal, wax dëgg Yàlla. Sunu doom yi, sunu jarbaat yi ñoo ngi koy naan. Waaw, nañ ci taxawaay vraiment, nañu topp lii, xool ca source ba fa muy jóge.
Dañu war a
Waaw, lii doy na waar waay, lii doy na waar trop.
Te xale yi ko jot a utiliser dañoo feebar.
Waaw, benn parent d'élève ñëw na.
Dégg nga loolu.
Am na koo xam ne biir bi doon daw.
Waaw.
Am na koo xam ne
doyen ki waru ko bàyyi noonu.
Waaw.
Ah, mais comme ni nga ko waxee rek, bi ñu laajee femme bi, femme bi koy jaay, moom dafa yaakaar ni jus la.
Non, femme bi nañu wax fu mu ko jëndee.
Ngeen.
C'est-à-dire dañu war a remonter ñu xool.
Yëpp wan leen lii, wan leen li lii du jus.
Lii sàngara la.
Sàngara la.
Te naan ko danger la.
Te nag 10 dërëm lañ koy jaay.
10 dërëm, yombal ko ba mu yomb. Xam nga lii tey maanaam xeex humanité la, du sax xeex l'islam, mais lii xeex humanité la, xeex doomu aadama la. Lii danger la waaye nañ ci taxaw bu baax, topp ko ba ca source ba, usine bi koy defar, ñu porter leen plainte, wala ñu yàq usine bi, wala ñu génne leen réew mi. Doyen nee na moom ci làmminam la ko waxee, mu ne xale yi ko jot a ñaan naan ñëpp dañoo feebar pour l'instant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.